Sëñ Tuubaa jiital ci yéen.
Li ma Sëñ Tuubaa jiital ci yéen.
Moo koy ànd ak yéen.
Dama koy ànd ak yéen rek.
Ci kaw.
Ci kaw.
Ñi jiite moo ma jiital.
Ci kaw jiital gi mu ko jiital.
حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Bu ma jiitoo.
Dama leen di geesu rek.
Di leen geesu rek.
Bu ma leen séenul taxaw nekk leen.
Bu ma leen séenut it di taxaw nag leen rek.
أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات.
Mu dëpp daje yéen.
Bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen.
Waaye dama leen di jiital topp ci yéen. Kon bu ma dajee yéen ma jot leen damay dëpp.
Waaye bu ngeen dëppee damay wàññi ko topp ci yéen rek.
Waaye duñ tàggoo.
Waaye du tàggoo mukk.
يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات.
Bëgg nañ ko lool.
Loolu nag bëggoon na ko lool.
Dañ ko daa def, dañ ko daa def sax, waaye bu ñu ko daa soññ fekkee ñi yéen a ngi ci.
Waaw, da ko daan def ak di ko soññe, waaye bi mu da ko daan def, waaye nag waaye bi mu ko daataa soññe sax fekk na xam ne ni yéen a ngi ci loolu.
تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العزي بوجه والقدوات.
Waaw, ñu sant leen yëgal itam.
Mi ngi leen di sant di leen yëgal ni.
Ñu leen liggéey maa ko war a liggéey sama bopp.
Lii mu leen di liggéeyloo moo ko war a liggéeyal boppam.
كانوا عبادا بتاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته.
Maa ngi koy ñaan itam mu fekk ma ci liggéey bii. Fekk na ci tawfeex.
Noo ngi koy ñaan it mu fekk nu ci liggéey bii, fekk nu ci tawféex.
Lu ma def leen ko def loolu may def.
Ndax lépp lu mu war a def la ba noppi te di leen ko def loo.